Mbokk yi, xaritu Sunu People TV, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ni ngeen ñu toppee, di leen ñaan ngeen wéy di abonné. Tey nag ñu amaat beneen invité boo xamante ne xàmmee ngeen ko, ràññee ngeen ko bu baax a baax, muy Zal Touré, di doomu Géejawaay, di doomu Sénégal. Ñu ràññee ko bu baax a baax ci milieu bi nga xamante ne ci lay évoluer, moo xam ci wàllum sécurité wala milieu showbiz. Tey nag ñu war a waxtaan ak moom ci fànn yu bëri. Benn bi, digganteem moom ak Géejawaay, diggante moom ak Balla Gaye 2, waaye itam digganteem moom ak li nga xamante ne moom moo di Zarko, borom ndam lu rëy li. Zal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw DJ Yves, maa ngi lay fay, grand bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah, maa ngi sant bu baax a baax.
Zal, tey bu ñu ñëwaatee ci sa digganteeg waa Géejawaay, nga nekk doomu Géejawaay, ñu yàgg la gis nga ànd ak Balla Gaye 2, dañ dem sax ba dippe wala Zal Touré bu Balla Gaye 2. Waaye ci combat bi mu génn diggante mook Boy Niang, mu jëlee ci défaite, gis ñu la benn yoon nga jege kii di Balla Gaye 2, feeñuloo fenn, moo xam ci open press beeg yu nu mel. Lan moo waral sa digganteeg Balla Gaye benn écart boobu am sa diggante moom?
Waaw Yves, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di sant àdduna ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan, ñoo ñuy seetaan. Bon, di tontu ci question boobu, tontu bu ndaw rek, pour que leeral Sénégalais yi benn mbir, ndax dafa nekk loo xam ne fii ñi koy laaj bari na, ñi mu jaaxal bari na. Te ñëpp xam ma ci benn baat: man benn sëriñ laa am, benn waykat laa am, benn mbër laa am. Donc Chérif Tilala mooy sama sëriñ, Balla Gaye mooy suma mbër, Thiat Seck mooy sama waykat. Mais nag Yves, àdduna dafa toll foo xamante ni si ku am nag si sa kër baay nga koy bëgg a yeew. Te ànd bu rafetee ñaar la. Nit nag di nga nekk ak moom, mu doon sa xarit, doon sa waay, sa seen dara du umpante. Waaye boo demee ba yàgg nga gis mu ne tekk, te xamoo tekk gi lu ko sabab, da nga naan tekk rek yow it di déglu ba xam li ko sabab. Donc man, fi ma nekkoon ci Balla Gaye 2 ba tey fa laa nekk. Fi ma taxoon ci Balla Gaye 2 ba tey fa laa taxaw. Waaye nag dem naa ba yàgg ma sentiratuma ci suma bopp. Dem ba yàgg ma sentir ni dafa mel ni ku téye boppam ci man. Xaw ma lu ko sabab. Donc dem ba yàgg su may yëkkati suma téléphone di ko woo, du ma ko jot. Dem ba yàgg su daan dem fu bari daf ma daan woo ñuy ànd. Amatuma loolu ci moom. Ma jàpp ni dara la. Donc ma ne tekk man tamit di déglu. Waaye teewul li olof di wax rek moo ci nekk. Ku ne tekk tekk woon la. Donc man xaw ma lu waral.
Gëj nga gis Balla Gaye?
Waaw, yàgg na, pour wax dëgg yàgg na. Maa ngi ko gëjee gis ci combat wam ak Gris Bordeaux bi mu jàllee. Ba def ay 2 jours.
Bi ngeen gisantee, lan ngeen waxante?
Bon, bi ñu mujjee gisee, ñi ngi gisee jour combat bi mu daanee Gris Bordeaux. Jour bi mu daanee Gris Bordeaux, ci guddi googu laa ko gëj a gis. Donc li ñu mujjee waxante mooy félicité naa ko. Waxtaan nañu, encouragé naa ko, ñaanal ko Yàlla, ne ko maa ngi dem ba suba. Mu ne ma waaw. Bi ma xëyee ma woo ko, dégguma ko. Boobaa ma teg lay quelques jours woo ko, jëluma. Donc moom it woowu ma. Man it teg jàpp ni dafa nekk ci ay yitte rek. Donc man it ma nekk ci ay yitte. Donc parce que jot gi tamit mayeetu ko. Xañ na àdduna moom di ngeen ànd ak di nga ànd ak nit. Dem ba yàgg lii jot gi maye woon mayeetu ko, ku nekk nekk ci sa yoon. Waaye du tey téléphone moom bi mu amee ba tey lay amul. Donc yëf yi daal noonu la demee. Man daal dem naa ba yàgg gisatuma ci ànd bi suma bopp. Wax dëgg Yàlla. Xaw ma lu ko sabab nag, parce que lu ci bari lu mu daan dund ak man, sentiratuma ni mi ngi koy dund ak man. Lim ma dénkoon ci boppam muy wàllu nekk suma xarit ba pare ci wàllu sécurité bi nga xam ne dama ciy liggéey, mu dénkoon ma ko ci boppam. Sentiratuma ko ci. Donc ma toog man tamit tee suma bopp, waaye teewul it fa ma newoon ci moom ak démb ak bërki démb fa laa nekk.
Ba tey mooy sa mbër?
Mooy suma mbër ba léegi. Benn mbër laay am ba keroog may sàngoo suuf ci kàttanu Yàlla. Te bu fi jógee moom Balla Gaye 2 ci jàmm ci arène bi, rakkam Sa Thiès mooy doon suma mbër. Donc foofu daal fa ma newoon ci moom maa ngi fa.
Ban relation nga amoon ak Balla Gaye 2 dëgg dëgg dëgg?
Waaw, relation bi ñu amoon nag mooy relation bi nga xam ne mooy diggante ndey ni muy juree doom, waaye doom it ni muy xamee ndeyam. Donc loolu su ma ko waxee olof la. Muy relation bi ñu amoon, dañu demoon ba mel ni ku bokk ndey ak baay. Doon ànd ci biir otoom, doon ànd ci ay nitam, doon ànd ànd boo xamante ni si wax dëgg demoon nañ ba yegg ci néegu biiram sax. Dañ fa daan dugg di fa nekk man ak moom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal na ma nag ci biir ànd bi. Ànd nañ ba léegi it kenn mësta dégg Zal Touré fi wax, wala Zal Touré ko def, wala Zal Touré fi jëf-jëf ji. Donc ci ngor la ñu àndee ak sincérité. Mu doon suma xarit, ma sentir ko. Ñu seq relation yu bëree bari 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 yu bari sax yoo xam ni donc kenn mënu ko wax. Waaye lépp nag amul lenn lu ci ñaaw, wax dëgg Yàlla. Mais daal dama jàpp ni man daal suma xarit la. Ma jàppee woon ko xarit, mu jàppee ma xarit. Ñu ànd ànd bi nice, am lu yu bari seq nañ ko, yu bari daal, yu bari.
Mais dañuy faral di wax àndu mbër ak àndu waykat ñoo yem.
Buy metti yow la ñuy woo, bu ñuy uti gàllaaj yow la ñuy àndal, bu ñu uti ay nit yu leen war a may xaalis yow la ñuy woo, naa la boole maag diw, boole maag diw. Mais bu ñu nee ba làmb toll fenn ba millions yi commencé feeñ, ñu commencé sopp ay jikko di ut ñàkk jot bu ñuy ut di ko ut seen diggante ak seen ay nit. Te comme li nga wax, téléphone moom ba mu amee ba léegi lay amatul. Ndax nag say nit moom ak loolu leen gëj a gëj a gis. Laaj na nga yëkkati sa téléphone ne ko booy ni mu demee la kat, gëj nañu gise waaye nii ak nii. Est-ce que da ngay dëggal diggante waykat ak mbër liñ naan ay workat lañu?
Waaw, xam nga Yves, àdduna moom dafa doy waar te nit ku nekk ak sa jikko. Donc tey mën naa ni mën naa koo dëggal ci benn côté. Ci ñenn ñi bokk, ci ñenn ñi mën naa ko dëggal. Waaye ci ñenn ñi du ma ko dëggal. Mën naa ko dëggal ci yenn waykat yi ni liñ leen waxal dëgg la. Waaye mën naa ni it yenn waykat yi liñ leen ci waxal du dëgg. Kazaalika mbër yi. Am na ci nit ñoo xam ne ci ñoom am nañu kóllëre. Am na ci mbër yoo xam ne ci ñoom xam nañu seen nitu démb. Xam nañu it seen nitu tey. Xam nañu it nit ku nekk ni nga ko war a téye, cër bi mu am, te loolu dañ koy doxal. Donc foo ci dugg rek am na façon nit yoo xamee bokkul ak nit yi nga xam ni bokk jikko yi bokkul daal, jikko yi bokkul. Donc bu ñu dee 90 %, man ça me serait certain que ni 10 % yi moom am nañu kóllëre, xam nañ seen nit ni ñu koy téye, mën nañoo dund ak seen nit. Mais la ca des nag moom vraiment jikko boobu des fois da ngay dem ba yàgg da nga koy gis ci ñoom.
Day feeñ.
Moo tax miimal leen du yomb. Du yomb ndax boo xoolee ñi fi ànd ak ay mbër, dem ba yàgg dernière minute yi amatul suite ànd bi. Gisuñu seen bopp. Parce que ànd nag njëriñ la, ànd njëriñ la. Gis nga Yves, dafa toll foo xamante ni si ci àdduna bi, nit ku nekk li ko sonal mooy li ko ki ko yëg. Waaye tey bu fekkee Yves da nga ma may sa bopp dara ba yàgg ñu dem ba yàgg ma sentir nii lii nga ma may sa bopp téye nga ko. Damay toogaat xam suma bopp ne tekk. Te nag dama lay wax benn affaire. Nit boo ko faawee doo nekk ak moom.
Dëgg la.
Baat boobu dégg naa ko ci yow. Nit boo ko faawee doo ànd ak moom ànd bu yàgg. Parce que problème bi mooy saa bu ngeen àndee ànd jaayante lay doon. Te man du ma ànd ak kenn ci jaayante. Man ku may àndal te mënuñu ànd ci dëgg, du ñu ànd. Man ku ma mën a àndal muy ku mën a doon ci dëgg rek la ñu ànd. Te ku ma mën a àndal li ma Yàlla di suturee dinaa joxe suma bakkan bii ci sama ànd ak yow ba keroog fi ko suñu borom di yemale. Moo tax du ma ànd ak kenn wëlbatiku di ko xoolaat di sëgg. Donc man ci ngor laay ànd ak nit, ci jom laay ànd ak nit, ci fulla laay ànd ak nit. Waaye nag ci dëgg laay ànd ak nit. Su ma demee ba xam ne nag sentiratuma dëgg su ma diggante ak yow, su boobaa dama naan tekk nag toog téye suma bopp.
Ci diggante bi am na ay coow yu fi jaar, Géejawaay tas na diggante Lac de Guiers 2 ak diggante Guy gi, lu ci bëri amoon na ay coow, coow yu bëri na aussi ci diggante kii di Sa Thiès ak Père Diaw. Gis nañ sortie bi mu def, mu nekk ay jaxaso yoo xam ne am na biir Géejawaay. Mais loolu bokk na ci li nga xamante ne tey xëy na moo tax sax ñu ne Géejawaay dañuy woote benno alors que benno bi dëggul ci ñoom. Tey bu ñëwee ci combat diggante mook Boy Niang, boobu tam gisuñu la ci combat bi. Mu mel ni ba léegi rek écarté bi dafa gën a feeñ. Tey Zal Touré wëlbatiku tey dem di ànd ak beneen mbër, dinañ ci ñëw, muy Zarko, taxaw ko ci combat moom am ci ndam. Tey bi nga toogee tam gis Boy Niang daan Balla Gaye 2, nga am ci ay écho yoo xamante ne yow amoon nga ko avant, ñu am ay baat yu ñu la ci dénkoon. Tey bi nga gisee combat bi mujjee nii, lan la sa xel njëkk a ñëw?
Bon, li ma ci wax mooy gis nga Yves, li may njëkk a tontu mooy ci àndu Géejawaay ak booloo bi. Xam nga olof dafay wax ni maag yow suñuy ànd di jaayante, bu ñu wéetee dañuy jëwante. Te ànd bu ko dëggu lalul, leneen li ci ginnaaw dëgg moo koy tas. Man dama sentir ni muy Géejawaay, muy fu mu mën a doon. Bon, du ma tudd beneen koñu jàmbur di mais Géejawaay gi ma dëkk, dama am droit wax ci. Mais ni ma gisee ñuy ànd ñoom seen biir mbër yi, ànd bi du dëgg, dëgg lalu ko. Dëgg du dëgg. Parce que da ngay gis tey kenn xew la ci ñoom, niñ ko war a taxawoo duñ ko taxawoo. Kenn xew la ñëpp ñëw taxawu ko. Te bu ñu weetee nga dégg ci kaaw kii ke ñu yàq kii wala ñu wax ci kii lu ñaaw wala di wax ci kii lu bon. Donc kon ànd boobu dëgg lalu ko. Ànd bu dëgg lalul nag, ay caaxaan a koy tas. Deuxième bi li may waxaat mooy ndénkaane dafa fort. Te nit bu la wóoloo ci boppam, bàyyi la ak boppam, dénk la boppam, kooku amoo lu dul jox ko sa bopp yow ba mu jeex tàkk. Te il fallait que sénégalais xam ni Zal Touré, man musuma ànd ak Balla Gaye 2 ci cumbukaayam, maanaam di wuti sëriñ. Musuma ànd ak Balla Gaye 2 pour dox ci wàllu làmbam. Waaye li ma mës a ànd ak moom mu doon ànd boo xam ne dama ci sentiroon suma bopp, mooy tey buy dem ci cérémonie dañuy ànd, buy dem ci émission dañuy ànd, buy dem ci ay nitam dañuy ànd. Donc àndee wuñu woon làmb man ak moom. Làmbam nag li ma ci waroon mooy mu am combat ma ñëw taxaw, indi sumay élément ñu ñëw taxaw, assister, joxe li ma am lépp ba jeexal.
Donc nag su ma demee ba benn moment nag yooyu yëpp am. Préparation am. Am na bés li may wax ni maag Thiat Seck ñoo ko ànd. Thiat Seck ñoo ko ànd. Ci préparation combat Boy Niang bi. Ñëw naa ci salle bi, école bi fi ñuy entraîné. Bi ma duggee, donc moom en personne sentir naa ni am na benn frein bu mu doxal su ma diggante Ci laa ne ah, comme lii nag sentiruma ci suma bopp.
sa diggante moom.
Keroog maa ngi koy wax Thiat Seck. Ne ko li ma gis nii, donc awma ci place. Parce que nag bu fekkee mooy ndeyu mbili gi doon suma xarit, àdduna xame ma ak moom. Ma dugg si fii. Tey mu mun a def frein bi. Damay méfier wu. Daan na Thiat lamb ji mu ne ah, ma ne ko ñaanuma Yàlla sax mu fekk ma Sénégal.
Sénégal.
Donc ci diggante bi nag Yàlla dogal Zarko su ma ànd ak moom dafa yàgg.
Mais bi nga balaa ñëw ci sa diggante ak Zarko, bi nga gisee Balla Gaye ak Boy Niang jour combat bi, xëy na yaa ngi toog di ko seetaan. Lan nga yëg?
Yves, wallahi azim, fi ma toogoon di ko seetaan. Xëy na lu ma ci wax sax dañ naan bon li uude bi li wax rek, luñ ne béy bi luñ ci wax rek jarbee tax. Barke Alxuraanul karim, keroog dama fanaanee jooy ba bët set. Reer bi ñu ma jëndaloon, reeruma ko ba jonni si Yàlla tey fii may wax ak yow. Mu doon loo xam ne li ma gën a naqari ci suma àdduna, combat boobu la, te du ma ko fàtte mukk. Man combat boobu fi mu yeggoon ci man sama àdduna. Barki Seydina Mohamed, ñàkk a ñëw gi ma ci ñàkk a ñëw, ñàkk a bokk gi ma ci ñàkk a bokk, loolu ma gën a métti ci àdduna. Beneen bi toog ñu tourné Boy Niang daan ko. Parce que man bëgg naa tey su ma jàppee nit, buy am ndam ñu ànd, buy am gàcce ñu ànd.
Te Boy Niang la mu waxoon la def, daan rak daan mag.
Looloo ma ci gën a métti. Loolu moo ma ci gën a métti. Parce que su ma daan toog di seet, waxuma la dara, signature bu ma ko daan toog di seetaan gisuma ci sama bopp. Te mënumaa tëb yóbbu suma bopp. Parce que xaw ma lu ñu préparé ak lu ñu tënk.
Dëgg la.
Te gor laa. Dama daan am lu ma metti. Ba ki ma àndaloon sax, mbër mi ma àndaloon nekk ak moom. Non, su ma daan jooy sax daf may indi diwaat ni ci ay détails, parce que man xam naa li may sentir fu ma toog. Tey bu ñu demee ba Boy Niang daan Balla Gaye 2, du ma am lu ma gën a naqaree loolu suma àdduna. Parce que man du ma tricher. Benn yoon laay bëgg. Man gor laa. Kuy mbëru làmb ci àdduna, Balla Gaye 2 moo ma la gënal. Mooy suma mbër, mooy suma xarit. Ma jàpp ko lool. Kon tey bu amee naqar daf may metti ba fi kanamu Yàlla. Yves, musuma am lu ma naqaree nii.
Kon mën nañ jàpp ne daf la écarté daal.
Waaw, man gëm naa ni buñ ma écarté wul it. Bon, man moom wax dëgg Yàlla li ma sentir sax écarté la, parce que man Sa Thiès yóbbuwuma ci Balla Gaye 2. Keneen ak keneen yóbbu ma ci Balla Gaye 2. Yàlla dogal suñu ànd man ak moom ñuy ànd, mu gis ma wóolul ma boppam. Dugg ci affaire mbër, man yëfi mbër li ma ci xam bariwul. Lu ma ci xam sax Yàlla ak Balla Gaye la. Suñu demee ba benn moment nag cër bi ma amoon ci moom ma sentiratuma ko. Damay jàpp ni daf maa puus. Waaye puus kii du tee ma ne tekk nekk fi ma nekk diñ suma diiñu bopp. Parce que gor laa nag. Foog ma yemale ci sa bopp rek fa laa yem.
Est-ce que du aussi encadrement ak staff léeg-léeg ñoom ñooy xañ mbër yi seen ay nit? Parce que ñii mujjee ñëw tout le temps dañuy indi problème ci encadrement.
Waaw, xam nga Yves, man li ma daan wax rek sama diggante ak Balla Gaye 2, ànduma ak moom ngir làmb. Waaye ànduma ak moom ngir Balla Gaye numéro 2. Dama koy leeralaat Sénégalais yi ñu xam ko, ànduma Balla Gaye 2 ngir Balla Gaye numéro 2. Parce que Balla Gaye numéro 2 tour la, dafay jeex. Carrière la, day jeex. Sama ànd ak moom bi ma koy fas, dama ànd ak moom ngir Sëñ Touba. Ànd ak moom ànd boo xam ne ñaanuma Yàlla ñu tàqali ko, parce que dem naa ba suma baay tey damay nettali lu Sénégalais yëpp musta xam. Sama baay bi ma jur tëdd na feebar. Ma toog mënu ma faa dem. Bi ma forcé ba dem fa keroog, man, Baboy, Andaw Ndiaye ñoo ànd ak Balla Gaye numéro 2. Dem ba ci sama papa fekk fu mu tëdd ci biir néeg bi. Keroog Balla Gaye 2 moo yëkkati sama papa teg ko mu toog. Ñu toog waxtaan. Keroog la sama papa génne baat boo xam ne keroog la ko jëkk a génne, keroog la ko mujjee génne, ba keroog ni mu sàngoo suuf. Muy Zal Balla Gaye, mu ne ko ah, mu ne ko Baboy, Andaw, dénk naa leen Zal. Donc baatu dénk boobu noonu, ñoom même buñ ko sàmmul, man dama koy sàmm sama diggante ñoom ndax sama baay. Parce que nag dama fonk suma baay. Tey fu ma dajeeg ñoom, cër bi suma baay waxoon, dama leen koy jox ba mu jeex. Donc nag fépp foo xam ne yemale nga ma fa sa bopp nag, dama fay yem, waaye du tey la sama baay waxoon dinaa ko doxal.
Di nga ko sàmm.
Dinaa ko sàmm, waaw.
D'accord, ñu ñëw sa diggante ak Zarko. Yaa ngi koy wax sànq ci biir émission bi. Zarko aussi ci préparation mook Ada Fass, mu nekkoon combat capital. Diggante gox ak gox, Médina, Fass, Gueule Tapée ak Grand Yoff, HLM Grand Yoff ak li ko wër. Combat bu bëri woon tension. Ci diggante bi, lan moo indi sa approche ak Zarko ba mu dénk la boppam?
Waaw, xam nga Zarko dafa am suma benn mbokk taalibe bu jigéen boo xam ne dañu bokkoon nekk ci daara ji. Kër Serif Abdourahmane Fall Tilala, mu tuddoon Ndey Soxna, ñu naan ko Baye Fall, mu dëkkoon Grand Yoff. Doonoon taalibe Serif Tilala, ñu nekkoon doon maa ngi moom ci daara ji kër sëñ bi. Ndey Soxna moomu moo indi woon suma xamante ak Zarko, defe naa 2011 la. Entre 2011 2012. Defe naa su ma juumul genre yooyu la daal. Bi Yàlla dogalee Zarko daan ñëw ci Serif Tilala di ko siyaar si. Ndey Soxna daal di ko indi. Présenté ñu ko. Bi ñu ko présenté, boobu Zarko mi ngi écrit ñoom Modou Lo. Loolu yàgg na.
Rock Énergie.
Waaw, léegi kóllëre googu ñu Ndey Soxna Sàmbo boole woon, Zarko di ko sàmm.
Fu ñu dajee, ma gis cëru Baye Fall boobu mu may jox. Léeg-léeg ma dox, ñu ne ma dama juróog moom. Léeg-léeg ma dox, ñu koy moom en personne, ñu koy naan ko loo bokk ak Zal Touré. Donc ñu ànd, ànd boo xamee àndu sincère la. Yàlla dogal musuñoo fréquenté ci àdduna, Zarko musuñu fréquenté. Waaye teewul fu ñu gisee, daf may jox cër. Damay sentir ni kii daf ma dugal ci boppam ndax ka ñu boole woon. Waaw, léegi àdduna di dox ba mu jógee fii dem tukki. Bu mu tukkee, ñuy def live TikTok yi, di ci daje. Bi ñu dajee ci live TikTok yi, jëleen tay numéro, mu nekk Europe, ma nekk Sénégal, ñu continuer di déggante. Kon loolu kóllëre la. Waaw, léegi jamono di dox ba Yàlla dogal mu am combat mook Ada Fass. Zarko bi mu dajeeg Ada Fass, seen signature bi ñu tojante oto yi. Ma am fu ma toog di ko seetaan. Bi ma ko seetaanee ba signature bi jeex, ma woo ko. Ne ko frère, mu ne ma ne ko dalal. Nga organiser wu, nga defaruwaat. Nga xam ni combat bi boo dalee tey, Yàlla mën na la jox ndam. Mais fallait que nga yow fi nga nekk nii baax na. Mu ne ma voilà, yow fan nga nekk nii? Ma ne ko man maa ngi Almadi. Mu ne ma maa ngi ñëw. Ci la ñëw Zelato. Moom Zarko. Ne ma booy, ma ne ko ah, mu ne ma fan lañ jël instant yi, nañ dem Pointe. Daa di am ku mu àndal. Mu àndal suma xarit la, maa ngi koy nuyoo passage. Ñu dem Pointe des Almadies, toog lekkandoo naanandoo. Mu ne ma booy, lamb ji de dafa sérieux ci man. Te bëgg naa génn pour dem préparer ji ko. Te xaw ma fan laa war a dem. Ma ne ko man de boo ma ko mayee ci sa bopp, mën naa jël responsabilité ak risque ànd koog yow. Ñu dem Gambie. Mu ne ma des na ci yow. Ah waaw, ñaan naa ko ko mu wóolu ma. Ma dëkk Géejawaay. Zarko dëkk Grand Yoff. May ànd ak Balla Gaye 2, mu xam ko. Xam ni moom Zarko en personne, Balla Gaye 2 mooy suma mbër. Xam ni moom Zarko en personne, Sa Thiès mooy suma deuxième mbër. Tey man suñu doon wax pour cadrer rek ci affaire mbër, man guy gi laa waroon faral.
Lu tax?
Maa ko njëkk a jox ngemb mu takk ko ci àdduna. Maa njëkk a jox guy gi ngemb, man Zal Touré. Mu takk ko mbapatu fële ca arrêt Dial Mbaye. Ma ànd man ak moom ak suma benn xarit bu ñuy wax Sang Joox ak benn magam bu ñuy wax Pape Seck. Keroog bi ñu demee ci mbapat boobu, pour revenir aat ci ànd ak bi ñu demee ci mbapat boobu, ma fàttali suma mag, suma doom bàjjen dafay def ay jàng. Bi ma toogee ba yàgg, man mii sax keroog dama ngemb ne damay bëre. Ma toog ba yàgg, fàttali suma jàng mag yi tey rek, ma daal di yollee ko dem ñi. Bi ma ñëwee ba tollu sapeur pompier Guédiawaye, laay dégg ñuy rappel sama tur: Zal Touré, yaay bëre ak Pape Si Mbaye. Pape Si mooy booy B52 bi nekk Guédiawaye. Maa ngi koy nuyoo passage. Ci laa dem, daal di continuer, defuma de, ma dem. Ci suba sa la guy gi ñëw indil ma paquetu suukar ak 1000 francs, daal ne ma maa jël démb mbapat bi. Keroog la guy gi njëkk a takk ngemb. Léegi Zarko ñu ñëw, mu may ma loolu ci boppam. Bi ma mayee loolu ci boppam, ñu dem Gàmbi. Yàlla dogal bi ñu demee, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy Jëbel Touré. Nekk nit ku baax. Nekk nit ku am kóllëre. Nekk nit koo xam ne bi ma ko xamee ba léegi changé wul. Di nuyu waale suma mag, suma xarit, suma grand bu baax, Ndeene Fall. Nit ku baax la.
Góoru Jatu Tambédou.
Accueillir ñu.
Mooy góoru Jatu Tambédou.
Góoru Jatu Tambédou, jërëjëf. Grand bu baax. Bi ñu ñëwee, ma wax Ndeene, ma gis Jëbel. Ne ko man kat Zarko daf ma dénk boppam ci làmb ji. Te Grand Yoff la dëkk, ma dëkk Géejawaay. Mu xam sama diggante ak Balla Gaye de Sa Thiès ak mbër ni mu fiiree. Mu mën a bàyyi péncam ak ay nitam. Dama combat bi yow laa ko bëgg a àndal liggéey. Te man grand, mu ne ma ne ko nit boo jaaxlee dañuy ne da ngay dem fi nga ko yaakaaree. Te yaakaaruma fenn fudul sa jëmm ji pour nga jàppale ma ci Yàlla may ko ndam. Jibel moomu daan ne ma engagé wu naa, dinaa ko fayal salle un mois bi ngeen fi nekk. Dinaa leen wutal fu ngeen dal. Dinaa leen jox lekk ak naan, jox leen oto boo xam ne ci ngeen dox seen course. Ah waaw, tàmbali naa neex. Ñu ne fa maag Zarko di jóg di daanu, muy metti, ñuy xeex, di xuloo, di guerre. Rien que pour rek bisu démbam bi Mu am ndam.
mu am ndam.
Zarko demoon nañ ba ñi ñu fekk di yoon sax jàppoon nañ ni ñaar ñi seen ànd bi, seen nekk bi du yàgg. Ndax chaque jour dañuy xeex. Rien que mu jóg. Ñu dem, mu doon ko gëm entraînement. Doon ko xam li mu bëgg. Su may wax ba yàgg sax danaa ma yow da nga tiit. Ma ne ko tiituma, da nga sacrifier sa vie. Dóor ma ci kaw pénc muy waa Grand Yoff. Nga représenté leen di seen drapeau. Am foo leen indi ñu toog di la xaar. Kon tey bëgg naa booy duggaat seen loxo joxe résultat. Li moo tax may guerre ak yow. Yàlla suturaal ñu, ñu dem di dem di dem ba niñ dugg see Sénégal. Waaw, ñu ñëw, ma ne ko bul tudd sama tur. Saa boo toogee télé, bul ma tudd, bul ma gërëm. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko jotagul, bis ma bëgg nga gërëm ma, bu jotee di nga ma gërëm.
Di nga ko def.
Mu ne ma ban bis la? Ma ne ko ndam li. Ah waaw, Yves dénk na ma boppam. Ñu ànd dem. Ma dégg lu ne. Mu xam fi ma féete, xam fi ma dëkk, xam ñi may supporté.
Te pour rappel, Zarko bëri nag Sa Thiès, sa deuxième mbër.
Te bi muy bëreeg Sa Thiès, ñeenti Sa Thiès ci laa bokk, ñaan ak Sa Thiès. Mu xam loolu. Waa léegi su mënee tourné waat, wóolu ma ci boppam. Xam ni man xaw ma dara ci làmb, mu jàppee ma xarit, wóolu ma.
Beneen bi ci topp mu defaat ko mu gën a doy waar mooy biñ ne ginnaaw suba la làmb ji. Mu yëkkati ay dàll, xoolal mbër ak làmb ni mu sacré. Dàll yi mu sol ci premier open press bi, mu yëkkati ko. Yaa ngi dégg, mu yëkkati ko. Ne ma booy, ma ne ko am, waa këram ñëpp ngi taxaw, ay supporteram am taxaw. Daal ne ma am dàll yi ay Jordan la, moom laa soloon open press barki démb bi, yóbbaale ko. Mu doon beneen sas bu diis. Waaw, kooku lan laa ko desee lu dul guerre, jox ko suma lépp, ñaanal ko suñu borom mu am ndam. Ba démb nag Yàlla dogal ndam li am. Sénégalais yëpp ak waa Grand Yoff doon dute kan mooy borom benn bët bi. Parce que bu daan wax danaan suma xarit bi nga xam ni maa ngi koy gërëm, bëggul ma tudd turam, mooy borom benn bët bi. Mais frère, dama lay wax ni la borom benn bët boobu nga daan gërëm, mu ne la bul tudd turam, jot na, tuddal sama tur fu la neex. Maa jëloon engagement bi ànd ak yow te daw ma ci dara. Parce que yaa ma wóolu, dénk ma sa bopp. Te man nag nit boo ma joxee sa lépp, ma jox la suma lépp. Boo ma yemalee, ma xam suma bopp. Ba Yàlla dogal ma indi ko démb, mu am ndam lu rëy. Ma ci sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Xam ni Yàlla gàcceelu ma. Parce que Yàlla nag du tëj bunt, tëj fenêtre, wàcc rido. Zarko, ndam li Yàlla na ko jig.
Amiin.
Mais sagu naa ci bu baax a baax a baax. Santaat naa ci Yàlla bu baax a baax a baax. Di ci gërëm it ñi nga xam ne ñoo ma ci doon jàppale Gambie, muy Ousseynou ak Assane. Ñoom diiboo yi. Nga xam ne dañu sacrifié wu seen lépp. Bàyyi ñu ñëw Gambie fekk leen fa, fa lañ leen xamee. Pa Baabu. Bàyyiwuma kenn. Waa Suncu Alaaji, kër gi ñu nekkoon. Ñoom Sali, Caat, Ñang Baalo, bàyyiwuma kenn ba ci suñu yaay ji fa nekk ak suñu papa yi. Donc ñu doon loo xam ne lu métti woon la. Séjour bu métti lañ passé Gambie. Un mois 12 jours. Ñu nekk ko Gambie. Mu métti lool. Waaye tey liñ ci bëggoon, moom mi ma wolu dénk ma boppam, bàyyi ma ak léppam. Yàlla suturaal na ma, te sutura googu Yàlla na ko suñu borom gën a continuer.
D'accord, ñu jeexal ci Zarko. Tey bés bu Yàlla defoon tey Sa Thiès am ndam ci kaw Reug Reug, Zarko am na ndam ci kaw Ada Fass, Zarko taxaw laal Sa Thiès ne dafa bëgg revanche am ci kaw Sa Thiès, sa position?
Man benn position laa am. Xarit ak mbër bokkul. Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñooy sumay mbër, man ñooy samay mbër yi may supporté. Te sama supporté gi ma leen di supporté, ñu bëgg ñu bañ, ñoom laay supporté ci làmb. Ñoom ñooy takk ngeen bu bëree ma bëgg. Léegi nag bokkul ak Zarko mi nga xam ni sama xarit la, sama nit la, sama kóllëre la.
Ba pare mu wóolu la.
Ba pare mu wóolu ma ci boppam. Fi mu ne nii suba bu amaatoon combat ak Sa Thiès, su ma woowee ne ma ma jàppale ko, dama ko naan du ma la jàppale, Sa Thiès laay dem. Man foofu laa taxaw. Donc man du ma tricher. Du ma tricher. Su ñëwaatoon di ma dénk boppam, donte Sa Thiès nanguwul ma jege ko, su boobaa du ma jege Zarko, dama naan tekk mbaa ma dem terrain neutre toog seetaan. Waaye du tey ñaan Yàlla moom bu amee, damay ñaan Yàlla Zarko Sa Thiès daan ko nag, ndax moom xam na ni ñooñu su may lépp la ñu.
Famille la.
Waaw.
D'accord, ñu jeexal ak actualité showbiz. Sidi Diop dafa demoon tournée ànd ak ay musiciens am, ñu daw, ñu ci bëri mat nañu su ma jubul cinq, ñi naan six. Tey en tant que koo xamante ne tey xam nga milieu showbiz ni muy doxee, sa diggante ak Wally Seck ñëpp xam nañ ko. Ban taxawaay nga am tey ci milieu bi ak ban conseil ngay jox Sidi Diop bi nga xamante ne dafa yóbbu ay nit, wóolu leen, ñu dem bàyyi ko?
Yves, loolu bi ma koy dégg daf ma naqari. Ba sànq rek bi may génn kër ga maa ngi seetaan vidéo yi. Parce que tey ñoom ak lu leen mën a Sidi mën a def. Li olof di wax ni naar bi fayul naar bi xoromam, xaw ma nu ñu koy waxee, waaye ñoom naar bi fay na leen xorom si. Ndax ñoom Sidi taxaw na, ñoom ñëpp taxaw. Wax naa ci chaîne, wax ni bi may door nekk xale, maa ngi ñoom ñii ñoo doon ànd. Ba jot a cité ay tournée, ñii sax dañ leen daan jox kase, ma téye seen kase. Ba ñooñu ñoo jël micro bi ne ko ñun duñ la war. Léegi nag ñooñu bu ñu demee tey ba mu mën àdduna di dox ba ñu xamandoo leen, ñu nekk ci yoon bu baax, jël sommet bu normal, souffrir yandoo, dem ba dukki, Yàlla dogal ñu jógandoo ba yegg fi ñu yegg. Seen xel waroon na mën a dem ci leneen lu bokk ak wor. Yves, képp kuy wor nit ren ba déwén mu jig la, dafa fekk dañ la ko jiñ, du yow. Te damay wax si dina gën a góorgóorlu. Lii leçon la boo xam ni tey jar na tax jàngaat ci Sénégalais yëpp, jàngaat ci kën yi wóolu sax sa loxo yi bu ko def.
Fi liñ naan mbër fii ngay jaare nekk mbër.
Waaw.
Fii lay jaare nekk waykat.
Nekk waykat. Seydi, comme li Zarko waxoon Ada Fass, kee dalaa daan def la mbër, man maa lay daan nga doon champion. Sidi, yaa ngi jël sommet wu doon champion. Bul découragé. Bul sax waxati ci détail boobu. Fàtte ko, mu mel ni jaaroon na fi, nga kale leneen lu gën a garaaw loolu. Yàlla moo yor ñëpp. Fii koo yaakaar suñu borom la yaakaar. Ñii la def lii, bis bu ñu jàppee ne mën nañu buub dara ci sa carrière, dañuy nax seen bopp. Frère, bul ragal, bul tiit, bul daw, bul dellu ginnaaw. Maxu suba teel miinu ma ko, mais maa ngi koy encouragé.
Ku baax la.
Gor pire la. Nit ku baax la. Chaque jour nga dégg nit ñi génn di dal ci kawam di ko waxal dara, te il a rien fait.
Lépp loo xamante ni si ñu ngi ko koy waxal rek. Saa bu xëyee teg preuve boo xam ni day suul loolu. Tey sacrifice bi mu def ba jël leen ñoom ñëpp, utal leen visa, daggal leen billet ñu dem. Waroon nañoo ñoom am ngor gu toll ni donte dañuy ñëwaat Sénégal sax tumranke, nañ fi ñëwaat tumranke baa ñu ñëwaat Sénégal lijjantiwaat seen bopp dellu. Mais nii ñu ko defee ñaaw na. Te du taxit way la woo xam ne du fay. Bu ñu defoon Europe googu ñu nekk 10 ans, ku ci duggaat Sénégal li ñu lay wax mooy yaa waroon Sidi Diop. Donc way woowu rek waroon naa tax ñu xalaat ko.
Dëgg la.
Ñu bañ a def li ñu def.
Dëgg la.
Mais nag dañuy sant Yàlla. Di wax Sidi na gën a góorgóorlu. Staffam nañ gën a taxaw ñi fi nekk. Kaleel ko leneen lu bees. Te mu fàtte leen ñoom ñu fàtte ko. Continuer seen liggéey te xam ne Yàlla rek koy buur. Ku am Yàlla la jox, ku ñàkk Yàlla la xañ.
Dëgg la.
Donc Sidi, góorgóorlul, maxu bul découragé. Yàlla moom Yàllaay joxe. Lépp lu am dogalu suñu borom la. Xañ na Yàlla da leen dencal lu gën a doy waar loolu. Moo tax mu tàqale leen nit ñi. Tàqale boobu nag Yàlla na doon li gën ci ñoom.
Amiin.
Waaye Yàlla na doon it li gën ci yéen.
Amiin.
Parce que c'est le Sénégal.
Jërëjëf Zal, ñu ngi lay gërëm.
Yves, jërëjëf, kontaan naa grand.